Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog amee internet yu bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Tékima TV à travers partout dans le monde. Delluwaat di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax a baax. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa àdduna, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte ci nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Waaye dañoo yem ci bis ñu ànd ak Momo Production le 11 janvier, grand combat bi war a dox ci diggante Kaw Gourdin ak ki nga xamante ne mooy Bécaye. Ñu seet si woon Kaw Gourdin, grand combat la nag. Modou Baye Fall, ñu lay ñaanal bis bi nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kaw Gourdin nee na ma wax la bul tiit, day baax. Nee na wàllu mobilisation bi bul tiit, bul ragal. Dañuy jox Kaw mu nuyoo rek, ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kaw Gourdin, nuyu naa la.
Matu, fay nañ la. Ginnaaw loolu ñuy wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Abib Si mu Abdou Aziz Dabakh, di sant waa Dalifort, Dalifort foraay bi yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax ak internetu Tékima TV bi, xam nga ñoo ngi leen di ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom nga fi fekk, xam nga di nuyu waa koñ bi yëpp, di nuyu tam sama papa Père Tombe, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ay ci ginnaaw bi Kaaw nuyoo ba pare, Kaaw, balaa ñoo dem ci li nga xamante ne mooy combat bi, choix bu Bécaye bi lan la? Yaa ko taamu wala promoteur bi moo la ko proposé?
Waaw, Bécaye, choix bi dafa nekk la nga xamante ne dafa nekk sunu yoon rek. Waaw, te yaakaar naa ku nekk ci yoon bi, yow nga bëgg nga nekk ci yoon bi di dem, yaakaar naa ki nekk ci yoon bi danga koy dàq rek mu jógee foofu, après nga continuer sa yoon quoi. Loolu la rek.
Le 11 ñëw na presque ba pare. Kaw Gourdin, préparation combat bi, ndax pare nga mara moralement, mentalement, physiquement?
Waaw Matu, man comme li may wax rek, man moom bu may entraîner, saison laay entraîner, du ma entraîner combat wala leneen. Saison laay entraîner, te saison bi nag lépp ci lépp mu ngi ci, mbapat mu ngi ci, pardon, bërëm arène mu ngi ci. Léegi nag Yàlla bu ñu joxee combat arène, dañ koy teg fu ñu ko war a teg rek. Non.
Kaaw tamit ñu gis sa deux dernières sorties yi ngay ñëw yëpp, Kaaw dafay mel ni day am loo xamante ne da koy bëri wàllu lu nekk ci moom. Bu ba ñëwee ba ci bigg yow, dañuy gis beneen Kaaw, lan la?
Maanaam comme nan?
Dañuy gis beneen Kaw Gourdin boo xamante ne bi ñu xamoon ak Kaw Gourdin bu léegi dafa wute.
Waaw, comme nan quoi, wute comme nan?
Non, dafa wute daal. Kaw Gourdin ci rapidité bi, gaawaay bi ñuy gis combat yi yii nii ngay mujjee yëpp, da ngay taxaw di déglu di xaar.
Combat yi mujj nii yi ma bëreel ñëpp, noonu laa war a bëreeg ñoom de. Waaw, wala da ngaa gis ni damaa def faay?
Non, da ngaa def fay sa combat yi nga xamante ne dañ gis Kaaw daa woo xaar, mais combat yi ñii yëpp dañ gis ni da ngay taxaw di xaar di déglu, dafay am loo xamante ne da nga koy calcul de trop.
Non, du Du calculer, parce que làmb moom boo ci nekkee, nga nekk ak ay kilifa, wax dëgg Yàlla, nga nekk ak say nit ña nga xamante ne depuis xale ba léegi yaa ngi ànd ak ñoom, xam nañ li nga capable ak li nga capable lool.
Da ngay calcul de trop.
Mais tamit làmb dafa nekk la nga xamante ne nekkul mbër bi kese, da nga ànd ak ay mag, ànd ak ña nga xamante ne dañoo bàyyi seen lépp. Kon tam boo ñëwee, liñ la conseil rek ngay def. Làmb yu ma bëree yëpp wala yu mujj yu ma bëree nii yëpp, conseil laa ci bëree, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax quoi.
Nga jël Bécaye, gis nga ko mu tukki dem, nga toog fi yow entraîné wàcc dini, moom mu tukki dem ñibbisi di waaj combat am, ngay waaj entraînement yi, fan nga ci toll?
Waaw, Bécaye, comme li ma ko waxoon rek, Bécaye du Thiès quoi, parce que yaakaar naa ni dem dem tukki ñëwaat, yaakaar naa man ñu ma bëreel ñëpp fii laa leen pare, te ñu ñoo gën a diis Bécaye. Yeah, kon Bécaye day ñëw, waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, alhamdulilah, man lu mu gën a diis rek gën ma arrangé. Bécaye, loo gën a diis rek mu gën a baax, yaa.
Kaaw, loo gën a diis mu gën maa baax. Entraînement yi dëgg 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 dëgg, fan nga ci toll? Ndax pare nga ci entraînement yi?
Waaye bu nekkoon léegi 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 léegi, ñun pare nañ. Bécaye, bu làmb ji doonoon tey, ñun pare nañ. Man li ma doon def rek laay def ah.
Wàññiwoo ci dara?
Déedéet, li ma doon def rek, te yow yaakaar naa xam nga li ma doon def. Waaw, ci loolu laa nekk ba léegi. Matu, déggoo ma ne la saison laay entraîné man, fii ak saison bi tëjul, du ma bàyyi entraînement.
Chaque jour da nga si nekk.
Chaque jour dama ciy nekk.
Nga jël xale boo xamante ne fi mu ne dafa nekk ci yoonam, mu ne képp koo xamante ne da nga bokk ci sama yoon dama koy faxas jàll. Rêvoon na bëreeg yow, comme fi mu ne ni dogal na ko làmb ji mu nekk làmb ju ko ñor, ju mu soxla, ju mu bëgg. Nee na
Waaw, bu mu bëgg. Waaw, ñun moom dañoo romb bëgg de, parce que ñun daa am ci luñ jógee, te ci luñ jógee dañoo war a wane ni nit ñi lii erreur la bi nga xamante ne sunu borom moo ñu ko tegoon. Te incha Allah la 11 dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm. Te yaakaar naa góor balaa nga kaa yeb da nga koy ñam ba pare.
Ci erreur boobu te ci Bécaye nga ko war a fayee ko.
Incha Allahu rabbi.
Kaw Gourdin, Bécaye bëgg na combat bi de.
Wallaahi matu maa ko gën a bëgg combat bi.
Bëgg na ko de, parce que moom da doon rêvé bëreeg yow.
Wala ma wax ko li ma doon wax gars yi, bu muy gis nii ak bu muy gis bee bokkul la, bii ak bee bokkul.
Maanaam bu toog nii ak jour combat ba at bi sifflé tag Yi.
Déedéet. Bokkul la.
Kaw Gourdin mi gis bokkul.
Non, bokkul sax, munul doon benn sax. Dëmm bi lay gis de.
Dëmm bi.
Waaw. Làmb ji Bécaye, loo ci waajal rek doyul, te xam ni ñun dawuñu ci daara.
Dawoo ci xeex, dawoo ci bëre, dawoo ci dara.
Waaye déggoo ma matu, Bécaye nekkul sunu làmb soog quoi. Xëy na nag Yàlla moo ko teg ci yoon bi, ñu war a bëreek moom, war ko daan incha Allah la 11. Buñ ci jógee ñu tàllalaat.
Li nag bëgg combat bi du combat choc.
Non, du combat choc.
La de.
Non, ña ñoo ko def combat choc.
Combat choc la ci moom, te combat amateur la.
Waaw, moom xam nga tey ji Kaw Gourdin daan na Bécaye, du surprise ci kenn, non. Waay wallahi azim, Kaw Gourdin.
Bi nga am de, Bécaye arnaqueur la de.
Bécaye du arnaque, la lay arnaque Gourdin bi?
Waaw.
Non, yow saa yi Gourdin bi, yow Gourdin bi ñu mu jot a bëreel ñëpp dañ doon wax rek, mais buñ arbitre ne për saa yi loolu day tegeeku de.
Bécaye arnaqueur la, Kaw Gourdin.
Dama la koy waxaat, Bécaye, képp ku ma toll mbagg ak baat maa la man.
Képp ku mu tolloon mbagg ak baat yaa ko.
Maa ko man.
Bécaye, waa Parcelle dar ko fi mu ne nii, lël ko.
Matu Bécaye lu mu ñoddi nii na ko ñoddi rek ba bisu làmb ja, parce que bu ñoddi waatee leneen leneen day gën a métti.
Ah, fi mu ne nii kon li muy ñoddi nii na ko yemale. Bu gënee métti rek, bu mu ne li muy wax, wax ji di gën a bari, làmb ji di gën a métti.
Wallaahi lu mu gën a ñoddi, làmb ji di gën a métti ci moom.
Mën nañoo xaar xeex.
Non, bu baax, man sama làmb saa yow bekk yow sama làmb du sedd yow. Nee naa la Gourdin bi toog nii ak bii ñëw ci làmb ji du doon benn.
Mais xeex bu saf sàpp mën nañ ko.
Waaye man damaa mës a bëre lu yomb, man bëree ma lu yomb, barke yonent bi.
Bécaye moom arbitre sifflé da dox ci kaw adversaire, moom du may adversaire am dara.
Non, moom comme nu mu ko bëggee rek, nee naa la làmb ji dawuñu ci dara, moom na ñëw teg ci table bi rek ne lii laa bëgg.
Bu ñëwee ngeen xeex ba dem kaawoo dóor mu daal am ci ngeen si kaw gën di nga taxaw.
Waaye yow xanaa déggoo ma, may romb loolu.
Bu ñëwee indi bëre.
Non, bëre moom saa yi inspecteur baa ngi nii bëre.
Yaa ci toog.
Non, bëre maa ci toog, damaa nekk ak ndaanaan, man du ma ndaanaan mais dama nekk ak ndaanaan muy tombe seen, xam nga, nekk ak ku ci mel ni Jal Diop Kayre Junior, nekk ak Oli Gënz, nekk ak ñoom Antou Ndiaye.
Écurie bi am na lu ne.
Yaa.
Am na bu ne.
Non, dawuñu loolu.
Mais parcelle tam Bu ne.
dawuñu loolu. Waaw, parcelle waaw, ku nekk la nga am rek. Mais dama ne la lu muy ñoddi na ko ñoddi nii rek, bu mu ci teg leneen.
Day arnaqué gars yi de.
Isa ni ñu doon ñoddi leneen ñëpp fii lañ doon jógee, wala bu ñu sonnee fii lañuy ñëw laaxut soo. Fii mooy Dalifort.
Waaw, fii de muy Dalifort moom.
Da ngay dal fort.
Eh.
Déggoo ma de.
Da ngay dal fort, maa ngi ñëwaat ci yow. Yow lan la pil nga may de.
Amoon na ma yaa baax. Billaay gis nga ak poussière bi nii. Waaw, maa ngi fi, maa ngi si jàmm. Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Ah, waa Dalifort ñoo ngi nii rek. Ah, di xaar le 11 rek.
Pare ngeen wala pare goo leen?
Pare nañ bu yàgg.
Pare ngeen wala pare woo leen?
Pare nañ bu yàgg.
Daw na de.
Waaw, yow nga ne ma nii ñun avion la ñuy yéeg, duñu yéeg teer. Buy naaw buy jóg si kaw. Barki Serigne Saliou Mbacke laa Bécaye. Lii du ko, lii du suñ combat.
Arnaqueur bi daal ngeen am.
Déggoo, ñun lii du suñ combat.
Parcelle yëpp dar ko nekk ci ginnaaw.
Déggoo, waa PA bu ñu jaaxlee fii la ñuy ñëw dalu. Waa parcelle ñoom xam nañu ñu leen wax bu baax. Wala déggoo lu ma wax, benn faute lañ am ak waa parcelle, si faute boobu noonu dañ koy rectifier waat tey le 11 incha Allahu rabbi, si wàllum mobilisation, si wàllum lépp, wàllum bëre, lépp.
Yëpp da ngeen Da ngeen duma ci mobilisation, duma leen.
Lépp. Déggoo lu ma wax, lépp laa la wax, lépp. Autorité Dalifort nañu jàppale si wàllum ticket. Waaw, ñun loolu rek lañ soxla. Day dem ba stade ñuy nekk si biir, ñu nekk si biti ñoo leen ëpp. Nañu jàppale ku si mel ni maire Baye Diop. Xam na mbër tamit jamono bi dépassé nañ, xam na ñun Bécaye bi dépassé nañ ko tamit quoi, mais jàppale mooy la ñu amul. Ba tey jii nii làmb mobilisation la quoi, te ba mu mobilisation loo mun bëre mun bëre mun bëre.
Sa palmarès rek la ñuy xool. Xam nga, kon nañ ñu jàppale quoi, suñ kon mel ne suñu yaay awañaa nañ ci jàpp bu baax a baax. Da wax nag le 11 Kaw Gourdin du ñëw de, rabu dëkk bi mooy ñëw bu ës.
Kan mooy ñëw?
Rabu dëkk bi.
Nga ne ko Bécaye la.
Bécaye, le 11 rabu dëkk bi mooy ñëw bu ës bi, borom daaf gétoo boo dalee da ngay foor.
Bu dalul?
Bu dalul tamit dara du xew tous. Barki Yàlla, billaay wallaay wa taalaay. Rendez-vous le 11, waaw, le 11 janvier, Yàlla may ñu ndam, suturaal ñu. Waaw, noonu la fa demee nag quoi.
Ci waa Dalifort, dégg nga ko.
Waaw, loolu dafa leer, dafa leer matu. Waaw, bu dalee rek affaire yi gën a yomb ci moom, bu dalul tamit waaw, Gourdin bi day ñëw. Non, Gourdin bi day ñëw.
Mais Kaw, da nga bëgg combat bi ni ngay waxee ni combat bi da nga ko bëgg.
Matu, combat bi balaa ñuy xam ni man bëgg naa ko, arbitre ne par.
Kenn sa diggante.
Yaa.
Dagg jéngi.
Ci la doom di neex ndeyam.
Arbitre sifflé, Bécaye daw dox si la.
Non, du ko def, ay mbokkam dañ ko mus a digal.
Arbitre sifflé, Bécaye daw dox si la, Kaw Gourdin.
Déggoo ma, bëgguma ñu bëri ay 5 minutes, dama bëgg ñu bëre ba temps bi jeex, ñu xam ne saa yi Gourdin bi la.
Déedéet, waa koñ bee la wër rek nii, waa koñ bee la wër nii rek.
Matu, matu, man du ma ragal. Déedéet, man ñii même buñ ma toppul sañ naa dem man dongu. Waaw, yow maa yow am na ànd nañ feneen fu bokkut ak fii.
Gàddu sa saak.
Man du ma yooyu de, te nee naa la Bécaye bi ngay waxal ni ak bii ñëw du doon benn. Dama bëgg mu xam loolu bu baax. Bokkul sax, bokkul, wallaahi azim. Bi toog ak nii di wax ak yow di reetaan nii, non, boobu du dugg ci géew bi.
Bu duggee ci biir géew.
Non, boobu bu dugg ci géew bi, borom nag yi ñooy ñëw, borom ñaari béjjën yi, borom ñaari béjjën yi, Toro Dalifort mooy ñëw.
Bëgg na combat bi de, waa Parcelles gépp fi mu ne nii ñoo ngi ci ginnaaw.
Waaw, bëgg combat bi moom ba léegi dañuy woo jeunesse su Dalifort bi yëpp, dañuy woo ñi nga xamante ne ñooy bëggee Kaw Gourdin ak fépp foo mën a nekk rek.
Ndax grand combat ngay bëre.
Waaw, rawatina Baye Diop sunu monsieur le maire, ñoo ngi koy woowaat bu baax. Xam nga moom sunu grand la, sunu lépp la. Xam nga sunu yaay Awa Ñaa ñoo ngi koy woo bu baax. Abdoulaye Guèye tamit ñoo ngi koy woo bu baax. Thierno Fall, xam nga ñëpp ñoo ngi leen di woo. Di la wax matu, lamb ji Dalifort ñooñu ko gën a bëgg sax, wallahi azim, Dalifort ñooñu ko gën a bëgg fuuf.
Mbaa du yow benn boo ko bëgg rek, ñoom bëgg nañ la ko
Non, bu baax, parce que fii nekkul sunu place. Fi ñu nekk nii ak Bécaye du sunu place. Tey jii ñoo ngi waroon wax ñeneen ak ñeneen, mais làmb dafa doy waar. Te yooyu yëpp dañ ciy sant Yàlla, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci la 11 incha Allah, ci la doom di neex ndeyam.
Ci Kaw Gourdin.
Yaa dafa leer matu, waaw.
Am na ruq boo xamante yaa ko moom de, mobilisation bi. Ni nga ko daan taaralee, ni nga ko taaralee.
Non, rukk boobu maay borom.
Waaw, am na ruq boo
Zone noire bi gars yi xam nañ loolu.
Zone noire bi ba xale yooyu.
Non, loolu force la, loolu moom wax dëgg Yàlla force la. Yaa saala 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 yi génn fii. Waa Rendu la, ah waa Mbartal mi.
Xale di yëngal ci kaw.
Yaa Rof tàngoor bi génn fee ñëw.
yëngal ci suuf.
Waaw yow.
Ayca, looy tàggatoo ak ñen
Di woowaat waa mafia laalaake bi bu baax. Waaw, waa axlu làmb. Ñoo ñëppay ñëw mafia, waaw, mafia laalaake bi ñoo ngi leen di woo bu baax a baax. Axlu làmb ñoo ngi leen di woo bu baax, di woo waa gesu xam-xamu làmb, di woo Dalifort foraay bi, Yaraax, Balbader, Cité Posu, Cité Assurance, Seras, Saba, ñoo ngi lay woo, mbër bu yàqu la, ñoo ngi lay woo bu baax. Di woo waa Daaru Salaam, waa Seras, ñëpp ñoo ngi leen di woo. Touba Seras bi bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi woo tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci garage yi, mécaniciens yi, maa ngi leen di woo bu baax, ku ci mel ni seeni, xam nga, ak sama gars yi fa nekk yëpp, xam nga, ñoom Tafa Jakarta yi, gars yi yor Jakarta yi, ku ci mel ni Bas ak Ndëmbawan ak sama yeneen boo yëpp ñoo ngi leen di woo. Waa moto yi, ku ci mel ni Joosi, maa ngi lay woo. Cheikh Baye Fall, ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax. Ñooñu xam nga ñi dañoo yor moto, ñu yoree Jakarta. Waaw, bii baa soxla naa 1000 moto.
1000 moto lu muy def fi?
Yeah.
1000 moto.
1000 moto. Si yaa may dégg, 1000.
Kon waa Parcelle fan la ñuy teg seen moto yi?
Waa Parcelle dafa am benn Thiès bu ci am. Modou Baye Fall dama koy wax léegi, maanaam na jël sécurité bu doy, parce que ñu nag booy mënuñu bokk yoon, ñoom nañ jaar na le, ñun yoon bii nii ñoo ko moom.
Seen yoon la.
Yaa.
Du ngeen ko bokk ak kenn kenn.
Déedéet, ñoo ko moom. Na jël, maa ngi koy wax nag, dama ko alerté, na jël sécurité bu doy te xam ne làmb ji Dalifort dañ koo soxla, Maris soxla ko, Yaraax soxla ko, ñëpp soxla ko, daaf géro bi def ndam bi, ñëpp ko soxla. Yaa may dégg, Di woo saala saala yëpp, mafia njaga bi tamit ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa mbartal mi fàtte wuñ leen, xam nga, di woo gaa yëpp, waa Ruuxa ñoo ngi leen di woo bu baax. Di woo sama mafia yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi, sama boy, xam nga, ñoom baaba, bu ma joxee baaba affaire yi rek mu tàllal ko gaa yëpp. Waaw, moom da koy tas. Ah waaw, mama bu kaaw, waaw, yaa ma gën a xam, moom booy mooy borom TikTok bi. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina diaspora bi, ñu ci mel ni ñoom Assou, ñoo ngi leen di woo États-Unis, ñoom Baye Dame France, xam nga, ñoom daa bëgg fàllu kay rek, Ousmane nu mu tudd, Ousmane Kempes, ah, ñoo ngi koy woo bu baax a baax, moom it mu ñëw jàpp ci. Ñoom Laurent sunu international bi, xam nga, ñoo ngi koy woo, Tafa Diallo, képp ki nga xamante ne Dalifort mooy daw sa yaram te nekk ci diaspora bi, ñoo ngi lay tàllal loxo bu baax, parce que combat bi dañ koo soxla bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñi nga xamante ne tamit ñooy sunu waa dëkk, muy waa Guinée, waa Koundara, ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Sédhiou ñoo ngi leen di woo ci combat bi, xam nga, waa Casamance ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Jaxaaw, waa Boof, xam nga, di woo ñëpp, di woo waa Kaolack, maa ngi leen di woo bu baax. Waa Joal maa ngi leen di woo, waa Touba maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Mbour, ku ci mel ni Baye Zal, xam nga, ñëwal, combat bi da nga cee war a jàpp comme ni nga doon jàppee yeneen combat yi. International maa ngi lay woo, Lamine, waaw, ñëwal nga jàpp ci combat bi bu baax. Lamine international borom pile, maa ngi lay woo bu baax. Waa Tivaouane, waa Mak Baraay Gueye itam fàttewuñ leen, xam nga, ñoo ngi leen di woo. Ñu ci mel ni waa Nguma Ngeewul ñoo ngi leen di woo bu baax, ñoom itam ñu ñëw jàpp ci. Waa Kel, waa Tivaouane, xam nga, ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Pal ba Ndar, sama cousine yi fa nekk, maa ngi leen di woo bu baax ci combat bi. Waa Fuuta Waalo tamit ñoo ngi leen di woo bu baax a baax, ñu ñëw jàpp ci combat bu baax. Di la bëggee matu, xam nga, di bëggee waa Dalifort fooraay bi yëpp, di leen ne waaw, làmb ji yox la, jëli ko def ndam, amul xalaat, amul xalaat, amul leneen. Ñoo ngi bëggee waa école de lutte Dalifort nag, sama écurie, maa ngi leen di bëggee bu baax. Ku ci mel ni Tombe Sène, xam nga, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam, seeni Jal Diop, xam nga, ak staff bi yëpp. Sunu président Père Modou Diouf ñoo ngi koy nuyu. Mbër yi fa nekk yëpp am combat, yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñu ci amagul combat, Yàlla may leen combat. Ba ci mbëru Dalifort yëpp, ku ci mel ni Caatu Kayre, xam nga, Caatu Marché ak yeneen boy yi, ñoom Kaaw Cissé, Kaaw Cissé 2, xam nga, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, ñoom tam ñu ñëw jàpp ci. Waa Mboro fàttewu ma leen, ku ci mel ni am, waaw, yaa ma gën a xam, ñëwal nga jàpp ci. Babacar borom yàpp yi, borom Seras, maa ngi lay woo bu baax, combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax. Abbas ñoo ngi lay woowaat yow itam nga ñëw jàpp ci. Di bëggee, xam nga, zone 10 bi, zone 10 bi, di woo Bangoura sunu président, ñoo ngi koy woo. Di woo ASC yëpp, 10 ASC yëpp ñoo ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, di la bëggee bu baax matu, xam nga, di bëggee tamit sama famille bu baax, suma yaay ñoo ngi koy nuyu bu baax. Di bëggee sumay jabaru mag, xam nga, sumay mag, sumay sœur, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, di la wax waaw, kontaan naa trop ci émission bi, parce que yaakaar naa émission bi maag yow gëj nañ def émission depuis 2020, xam nga, 2018, te loolu rafetul. Te yow, xam nga, dañoo bokkoon kàmb yu ñu daan jéggi, xam nga, jéggi nañ ay kàmb yu bari. Voilà, kon waaw, di leen ko wax internet yi, maag waa ji soxna si dañoo bokk ay kàmb yu bari yuñ jéggi. Waaw.
Ayca, di ko bëggee bu baax a baax a baax moom Kaaw Gourdin. Waaw, mu nekk suma nit, nekk suma xarit. Wax na dëgg nag, bokk na ci site bi, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ci njëkk, bokk na ci nit ñi nga xamante ne ñoo ci njëkk abonné, bokk na ñi nga xamante ne ñoom lañ ci njëkk dékk micro, ndax téléphone la woon ba caméra. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Wax diggante di wax diggante Bécaye, que le meilleur gagne rek, que le meilleur gagne. Waaye moom sama waay la, que le meilleur gagne. Ayca Kara, jërëjëf.